Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Yaakaar naa ne am naa trois questions pour yow. Bi ci njëkk mooy dañu dem keroog ci Boy Niang, ñu laaj ko, ma laaj ko question ne ko combat bi mën na niil. Ok, ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na niil. Mu ne ma temps bi dañ ko wàññi sax 10 minutes, mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf sap wure ko, parce que chaque jour da nga doon wax naan na dëggal boppam. Bii pas insisté na ci xeex ak yow, xeex bu méttee métti ngeen doog a bëre. Lan nga siy tontu si xeex boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax. Waxuma benn sama morom du may rey xale, bàyyi naa la Yàlla. Balaa ngay ñëw ci xeex sax, man maa daa gën a xeex. Ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la, mais li may wax le premier février, incha Allah, dañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah, lépp dana leer bu soobee Yàlla.
Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees, ñoom waa Pikine ñëpp, ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gànna ñoo koy tëggal: golo wàccal sa morom yéeg. Boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee méttee méttee. Ñu ngi tur nag ci caw yi bu baax a baax.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo. Waaw, man nit njaay laa. Loolu na ko wax seen si ay minaa.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis nañ ne daaw bëri na ko, gagné ko. Ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bëri na lool, mais gisuñu booy ci stade bi. Waa génération xarañ, waa xarañ famille, les sources lan mën a waaj? Parce que bu ngeen yéexee càppaacole yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk. Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Parce que stade bi, incha Allah, dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ji ak lu ci xew, lamb je beneen lamb la woon, am tension bu ci am, ba tax na jàll na. Lii incha Allah gëm naa ne dinañ def stade bi ko kenn musul def bu soobee Yàlla, loolu gëm incha Allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters, teel leen a libéré, leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la, man en personne. Ma bëggoon xam combat bi nga war a bëri le 1er janvier muy sa diggante ak Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporter yi la, wala yéen a ko bokk?
Bii sama combat la, ndax confirmation la. Dafa am luñ def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha Allah. Ba tax na bii sama combat la incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu, di ñaan sa anniversaire bi yàlla na nga ko féetee 100 at te mu ànd ak sutura ak mucc ak xéewal ak képp ku la ko yéene. Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100% parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bi toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la, adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom doon ñëw muy entraînement. Xam nga Alboury fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi, gis fi suñu frère Tafa Mbër yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek damay confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, buñ ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, Jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp, incha Allah. Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom, ñi nga gis fii ak ñi nga gis mbëru Parcelles yëpp nga ñëw entraînement vraiment. Merci ci souhaité bi ñu souhaité happy birthday. Di ci remercier rek, di wax xam nga message yeeg lépp gis naa ko bari na, mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xat, mais ñoo ngi remercier ñëpp, di leen wax ñaan Yàlla nañu ko Yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu bare bare di ko yàgg di feete ñun ñëpp, incha Allah.
Gâteau, gâteau, yëpp du gâteau.
Dangaa xiif. Yow fii Parcelle la, Parcelle dëggu teranga la.
Waaw, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, di wax nga gudd fan lool bu ànd ak wér. Man ñaari question laa am pour poser la ko. Premier bi mooy yow ak Boy Niang bokk leen bëre, mais dama gis nga bëre ak Eumeu Sène, dóor ko coup diagonal gauche mu wàcc. Boy Niang coup droite la am, moom tamit diagonal lay dóor. Tey boo njëkkantee kenn encaissé sa morom coup wam, nan lay def, ban effet lay am? Deuxième bi mooy loolu, ma bàyyi nga tontu, après ñu continuer.
Waaye nag xanaa kenn du dem guerre nag di wax say stratégie. Ah, ba tax na làmb la daal, incha Allah. Ñun li ñu war lépp muy ci bëre, ci xeex, muy ci physique, alhamdulilah, Yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax. Di ñaan rek ñu fekk bis bi, incha Allah.
Ok, d'accord, merci. Beneen bi si topp mooy dama gis nga bëre ak Ama Baldé rëpp ba gars yi naan da nga def quatre appuis ba ñoom ñu ngi laaj seen victoire. Nga gis nga raam te Boy Niang dama gis ni dafa am ndox ci bëri, day lire jeu. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale? Raam bu nga raam noonu, boo ko defee si Boy Niang, lan la la mën a jural? Merci.
Waaw, mais loolu du raam, xam nga bëre moom da ngay dem rek, comme li may wax chaque fois, da ngay yóbbu lii, des fois fekk fa lii, yóbbu lee fekk fa leneen. Ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek lu ñuy pare ñoo ngi ko préparé, incha Allah. Bis ba comme ni ñuy wax rek, incha Allah dañuy dem jëli ndam le premier ñoom, incha Allah ñu ko baax bu soobee.
Asalaamaaleykum, Malang Sané, journaliste des sports. Modou, ñu ngi lay nuyu di la sant, di nuyu président Khadim Gadiaga, di nuyu suñu doyen Aziz Diagne, moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi. Modou, ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëree ak Ama, parce que 4 ans bëre woo ci arène nationale, mosoo fa bëre, mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire. Ngay bëri bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensive. Est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le premier janvier? Merci.
Oui, ay crainte moom bu koy am rek mooy dañu suivre wala xamul, parce que li ñuy wax rek, année yëpp suñu rakk yi ñooy bëre, ñuy ànd ak ñoom seen préparation. Je mel ne góor a bëri na fi, Franc bëri na fi, Talfa suñu rakk ñoom ak ñu bëri bëri nañ fi, ñu ànd ak ñoom ci seen préparation. Ba tax ñoo ngi woon, dañu gisul woon ci làmb ji rek, mais ñoo ngi doon compétir bu baax a baax a baax. Ba tax na loolu moom amul problème. Mais dafa amul sax maanaam moom coach wala maanaam journaliste. Ah non, suñu grand, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Coach laa xamoon ci yow.
Jërëjëf. Di ziar assistance bi yëpp ba du 100% découverte. Waaw, Modou Lo, on avait une question à vous poser, mooy si préparation Modou Lo. Dañoo gis ni que Modou Lo dafa bëree combat boo xam ne nii il n'y a pas 2 mois mu ñëw préparé ci diggam ak Boy Niang, te c'est une première si combat wu Modou Lo yi mu bëree yëpp, mu bëreeg mbër boo xam ne nii ñoom ñaar tolloo nañ ci taxawaay, tolloo nañ ci doole. Loolu noonu ban impact lay def ci Modou Lo? Ndaxte képp ku mu doon bëreel dañ naan Modou Lo kii daf ko sàcc doole. Ba ci combat bi weesu, Modou Lo loolu doon dégg. Combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi, Modou Lo nan la war a aborder lamb ji? Merci beaucoup.
Waaw, làmb moom li may wax, man am naa adversaire bu nekk ci làmb ji. Damay wax combat yi may bëri yëpp, bu dee 90% sumay adversaire ñoo ma mais loolu ci làmb, parce que macha Allah Parcelle am na catégorie bu nekk, bëri bu bëri bu nekk te ñëpp ñoo ciy ñëw di jàpp. Daan ay côté poids ay yooyu noonu, wax dëgg Yàlla amuñu ci benn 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 problème.
Ok. Nee na impact bi.
Waaye comme ni mu ko waxee rek, làmb ji sama làmb bopp la, te li may wax chaque fois rek, Yàlla dogal na ni gëj nañoo am Lamb bu dul lamb, lamb yi am yëpp lamb ay événement la, lamb yu mag a mag a mag la. Faral dañuy wax rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé, bis mënuñu diis suñu kaw, xam nga. Ba tax na daal vraiment di ñaan Yàlla may tamit fekk rek incha Allah lamb bi bu soobee Yàlla.